Li taxit ma toogloo leen luy defar seen mbir la loo xam ne da leen di fegal lor ci àdduna ak ci àllaaxira. Bu dul ko nag loolay defar seeni mbir tey ak ëllëg, ma jox leen ndigalul dellu njëkk tey jii. Kon nag na seen xol sedd ci toogloo gi ma leen toogloo. Bu seen xol seddee ci toogloo gi ma leen toogloo, daañ ca amee loo xam ne ku bokkutoon ak ñoom toog rek da nga leen ca ñee. Wasalaam. Bismillahi rahmaani rahim. Min kaatibi haadihi alxurufi, bàyyikoo na ci aji bind yi lay araf, ilaa kulli man, jëm ci képp koo xam ne sa yaqifu xalsat naa taxaw xaleha ci ñoom araf yi, nasihatun ab laabiire. Wa hiya moom laabiire bi tarku kulli muaddin, mooy bàyyi lépp luy aji àggale ila tasalsuli jëm ci rëng-rëngi wal fasaadi akuk yàq. Tarku kulli muwaddin boo ko woyofalee jàng waaw mbaa tarku kulli muaddin. Wal ijtihaadu ak farlu fil xayraati ci yiw ya, wa tawbatu ak tuub ga min jamihil xafawaati ci mboolem fakkastalu ya. Fa man imtasala ku topp ndigal li fa huwa moom muridun ab murid la, aji namm Yàlla la, bi dammi ci mask ak lonk ci miim gi. Wa man lam yamtasil koo xam ne toppul ndigal loolu nag fa huwa moom maridun aji fetteerlu la bil fatxi ci maas miim gi maas ka yet ci kaw. Ahmad Ibnu Muhammad mooy turam moom mi ko bind. Bismillahi rahmaani rahim la sëñ bi tàmbalee, daldi ne man mi bind araf yi dama bëgg ko dox ba yem ci araf yi dégguñu wax ko mbaa nga tiim ko jàng ko, nga xam ne lii ab laabiré la bu jëm si ci yow bàyyi ko ci man. Te loolu mooy lépp luy indi ak rëng-rëng gi mbaa yàqu rek na ko ñëpp bàyyi, te ñëpp farlu ci tuub mboolem rëcc-rëcc yi ak farlu ci mboolem yiw yi. Loolu mooy laabiré bi. Ku topp li ma wax ab murid la dëgg-dëgg, ku topp li ma wax nag marid la, aji fetteerlu la, mooy waaye seytaane la. Bismillahi rahmaani rahim. Li ya'lam na xam almardiyu kañu gërëm xinda kaatibi haadihi alxurufi fa aji bind yi lay araf. Jaxalahoo Yàlla na ko doolee def allahu Yàlla tabaraka wa taala baaba saxaadati muy buntub texe wal maaroofi ak njekk. Ni anna waraahu naka nekk na ci gannaawam daaxiyan sabab ba aji woote li surxati rujooxi jëm ci gaaw a dellu siga. Fal yusrij na daal takk farasaxoo fasam mataara a saa yu gisee haadihil xoroofa yi lay araf aljaalibata yi aji ñoddee ila saxaadati jëm ci texe wal maaroofi ak njëkk wasalaam. Sëñ bi daa bind bismillahi rahmaani rahim ne Ceerno mi nga xam ne ku ñu gërëm la fi man mi nga xam ne maa bind araf yii. Ceerno moo mën a xam ne am na lu war a tax mu daal di gaaw a dellu si. Kon nag saa yu ay bëtam tegoo ci araf yi ma bind rek da daal di takk aw fasam daal di gaaw dellu si. Bismillahi rahmaani rahim. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Faqad amartu digal naa xaamilal kitaabi aji yore bataaxel bi bi an yatiyaka ci mu dikkal la, wa bi an tandura ak ci nga xool anta yow wal waalidu ak waajur wa fii maa ci la nga xam ne huwa moom ahabu moo gën a sopp ilaykuma jëm ci yéen ñaar fii sha'nihima ci seen mbir. Fa kulluma lépp loo xam ne ittafaqtuma dëppoo ngeen rek alayhi ci moom, fa daalika loolee allazi mooy li nga xam ne udina digaleef na lakuma ñeeleen yéen ñaar fii ca moom xatxan ci lu dog, xatxan mooy ci lu amul werante. Suma inni topp naka man amuruka dinaa la digal bi an laa tatruka ci nga bañ a bàyyi daalikal maxalla boobee barab Xaaliya mi aji wéet xan ko walis yow kulla zaman ci bépp jamono. Fokk nekkal taaratan léeg-léeg fil makaani ci barab ba ëllësi bi nga xam ne ante yow fii yaa ngi nekk ci moom, wa tawran yeneen jamono hunaalika nekkal foofee maxa mudaaraatin ànd ko mudaarante tadraw goog day jiñ almafasida yàqu-yàqu ya, tadra'ul mafasida wa tajlubu te muy ñoddi almasaliha maslaaya. Wasalaamu aleykum kullikum. Sëñ bi daa bind bismillahi rahmaani rahim teg ci ab nuyoo, daal di ne maam Ceerno kooku indi bataaxel bi maa ne ko mu ñëw ci yow, nga seet nag yow ak waajur wa ngeen seet seen mbir ñoom ñaar, lu ngeen ci am déggoo rek mooy la ma leen ci digal ci lu wér a wér. Ne ko nag maa ngi lay digal barab boobee nga bañ koo bàyyi mu wéet noonee, nga bañ faa nekk benn benn yoon. Loolu da ngay def léeg-léeg nga nekk ci barab bii nga nekk fii mu nekk, léeg-léeg nag nga nekk foofee. Kon am na barab bu mu koy wax naa ko boo ko bàyyi bu wér a wér bañ faa nekkati, da ngay def kay léeg-léeg nga nekk fii nga nekk, léeg-léeg nga nekk foofee. Te foo toll li ñuy wax mu daarante mooy jëflanteeg doomi aadama yi, jëflante goo xam ne seen xol dana ca sedde te du naqari Yàlla. Loolu mooy al mudaaraatu. Mu ne ko loolu nag foo toll na nga taxaw moom mudaaraatu boo xam ne day fekk ay yàqu-yàqu di ñoddi ay maslaa. Xoolal waxin woowu ni mu rafeteeg ni mu sell rek. Maha mudaaraatin tadra'ul mafasida wa tajlubul masaliha. Bismillahi irrahmani irrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalaatu wassalaamu ala alhaadi al amin sayidina wa mawlana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa man ak képp koo xam ne tabiahum topp na leen bi ihsaanin ànd ak rafetal ilal yaqiin. Amma baadu faqad du surifa walbateef na xan xaamili haadihi l baraawati walis aj yore bi li bataaxel maa loo xam ne kaada xawoon na yu kaddiru di naxal xaysahu dundam ba. Fal yaxmad na doole sant allah Yàlla tabaraka wa taala ala dalika ci loolee. Wala te ñeel na ko alhamdu cant ga wa shukru ak ngërëm la xalaa maa ca la nga xam ne xunaalika nekk na foofee. Fal yatawajjah na doole jublu ila rabbihi jëm ci boroomam alkarimi bi aji tedd al akrami ko gën a tedd bi tawbati ak tuub an nasooxi bu di ab sellaa kon wa bi siyaadati tilaawati ak ci dolliku jàngal quran ak ci dolli jàngal quran, maanaam yokku daal am jàngal quraanam. Wala yakun te nekk min maalumaat yi di bokk ci ay xam-xamam aljasmiyaat yi ko jóg dogu ne ànnal awaamira naka ndigal ya duroofun ay ndab lañu li xuyóori duniyaa ñeel yii àdduna wal axirati wa annal manaahiya ak naka tere ya wal xiyaadu te musluga billaahi nekk na ci Yàlla taxala duruufun ay ndab lañu li aafaati duniyaa ñeel gàkki àdduna wal axirati wa makaarihihima ak yañu sib ci ñoom ñaar. Wa anna naasa ak naka nit ñi xalaa talaasati aqsaamin nekk nañ ci ñetti xaaj. Xaamilin aji jëfe bi xawlihi ci wax Yàlla ci tabaraka wa taala xu fegal leen anfusakum seeni bopp wa ahlikum ak seeni ñoñ naaran sawara. Wa xaamilin ak aji jëfe bi xawlihi tabaraka wa taala laa tulhikum bu mu leen soxlaal, maanaam bu mu leen lankoor, bu mu leen fàbbi amwaalukum seeni alal, amwaalukum wala awlaadukum du ceegeenu seeni doom an dikrillaahi walis tudd Yàlla. Wa xaamilin ak aji jëfe biqtihaami dalika nahyi ci ñaaj googee tere. Wa yatawajjahu dana jublu lil awali jëm ci aj jëkk ja qawluhu taala udxuloo dugg leen, udxuloo aljannata ajjana antum yéen ci seen bopp wa aswaajukum ak ña leen tollanti woon ci jëfe samay ndigal bàyyi samay tere tuxbaroona mbir moom def na leen bégal. Wa yatawajjahu dana jublu ila taani jëm ci aj ñaareel ji qawluhu tabaraka wa taala.
Udxulu dugg leen aljannata laa xawfun déet ak ragal aleykum muy nekk ci yéen wala antum te déet yéen taxsanoona ngeen di jàq. Wa yatawajjahu dana jublu ila taalis jëm ci aj ñetteel ji qawluhu wax Yàlla ci tabaraka wa taala yawma yafirru bis ba dana daw almaru camsa min axiihi ci mbokkam wa ummihi ak yaayam wa abihi ak baayam al aaya matali laaya ja. Fal yanzur na dollee seet al insaanu nit qabla mawtihi ci njëkk deexam nga fii haadihi al aqsaami ci lay xaaj. Wal yaamal te na jëfe bi muqtadal xaali ca la mbir ma laaj. Ñu koy wax ci prix wolof lu ñu sàkkuy mbir ma, waaye mooy rek la mbir ma laaj. Suñ bi daa ubbi ko bismillahi rahmaani rahim, teg ci sant Yàlla julli ci yonante bi, daal dina gannaaw loolu ki yore bataaxal bi faqad surifa xan xaamili haadihil baraawa. Dana am barab yoo xam ne si bi tudd aji yore bataaxel ba mel ne kon mooy kam ko yónni mu koy andi ci maam Ceerno. Te boo dee xool tam la mu wax ca kooka day mel ne loola maam Ceerno ko tax di wax. Fii nag ci la bokk. Lim njëkkee daal mooy ki yore bataaxel bi am na lu naran yàq ak dundam, Yàlla wëlbët na ko ba agsiwul ci moom. Kon nag na doolee sant Yàlla ci loolu, doolee gërëm Yàlla it ci loolu, te na doolee dëgmal boroomam ci tuub gu sell ak yokk-yokk la mu daa jàng alquran. La mu daan jàng alquran na ko yokk yokk, te it na xam bu wér xam ak dogg ne ndigali Yàlla yi ay ndab la yu Yàlla def lépp lu yiwu àdduna ak alaaxira, tere Yàlla itam ay ndab la yu Yàlla feesal ak lépp luy gàkki àdduna ak alaaxira ak lu ñuy bañ ak sib ci àdduna ak alaaxira. Kon nee na na ko wóor cëng ne ndigali Yàlla yi ci la yiwi àdduna ak alaaxira nekk, waaye tere Yàlla yi nag ci la musiba yi àdduna ak alaaxira yi nekk. Te it na ko wóor bu mu na table ne nit ñi ñetti xaaj lañu. Am na ci ñoo xam ne dañoo aw ci yoon wa awale waale ca ñañu yilif ñu ànd ñoom aw ca yoon wa. Am ci ñoo xam ne mënuñu yóbbaale kenn, waaye jéem nañoo demal seen bopp tegu ci yoon wa. Am nag ñu ñeme Yàlla ba sëgg ci ñaaj la mu tere bay wuñ xel ne am na ku leen digal tere leen, xanaa rek sëgg ci la Yàlla bañ. Mu ne ñu njëkk ñi nga xam ne ñoo aw ci yoon wa awale waale ci ña ñuy lif, bu ëllëgee ñoom la Yàlla wax udxulul jannata antum wa azwaajukum tuhbaroon, dugg leen àjjana yéen ak ñi nga xam ne ñoo leen tullanti woon ci jëfe samay ndigal bàyyi samay tere aw ci yoon wa rek. Xaaj ñaareel bi mooy ña jéemoon dem ak seen bopp, nga xam ne bañ xamee ne ñoom mënuñu yóbbaale kenn, farlu nañ ba demal seen bopp, ñoom la Yàlla wax udxulul jannata laa xawfun alaykum wala antum tahzanuun, dugg leen àjjana du ngeen am lu ngeen tiit mbaa lu ngeen di jàq. Xaaj ñetteel ba mooy ñi sëggoon ci li Yàlla bañ rekk nag, bu ëllëgee ñoo moom yawma yafirul mar'u min axiihi wa ummihi wa abiihi, maanaam ku ca séen sa moroom di ko daw doonte sa mbokk la mbaa sa yaay la mbaa sa baay la. Mu ne nag nit ku nekk war naa seet balaa deex a dikk ñetti xaaj ñi ana fu mu ca féete, na xam fu mu féete ñetti xaaj ñi te gaaw def la mu war a def balaa wees. Boo déggee wax yi day mel ne maam Cerno ci boppam la jubloo wax loolu, te nag boo jàngee faqad surifa xan xaamili haadihi baraawa ak waliyakun min maalumaatihi aljazmiyaat, day mel ne ku Sëñ bi yónni woon la bataaxel ba ci moom la jëmale wax jooju. Li ci topp nag moom daa waxanteeg maam Cerno ne ko wal yakun na nekk min maalumatika di bokk ci say xam-xam al yaqiniyaat yee ko jugóolu ni anna kaatiba haadihi l xoroofi naka aji bind yële araf shahada jàkkaarloo na fii maa ci la nga xam ne bay na xoo nekk na digganteem wa bay na rabbihi ak diggante boroomam wa fii maa ak ci la nga xam ne bay na xoo nekk na digganteem wa bay na wasilatihi ak diggante ab sëriñam mu yonante bi diggante ka koy womat ila rabbihi jëm ci boroomam mushahadatan ak jàkkaarloo axnat fu gog doyluloo na ko bi rahmaani ci arrahmaan anil mulooki walis buur ya wa bi rahimi ak ci arrahim ani sulooki walis làmbutu yoonu soobu wa annahu ak naka moom yatlubu dana sàkku laka ñeel la min arrahmaani rahimi maa loo xam ne yasiiduka dana la dolli i'tiqaadan pasteef wa annahu ak naka moom yatlubu dana sàkku laka ñeel la maa loo xam ne yaxbituka dana la ñee fii ci moom kasirun ñu bari min am zalika ci say kem fil xaali ci tey jii wal maali ak ëllëg. Fal tatib na dollee teey an nafsu bakkan ba wal taqarra te na dollee sedd alxaynu bët ba wasalaam. Daa waxanteeg maam Cerno ne ko na la wóor ne kat man mi bind araf yi Yàlla wan na ma ci boppam, wan ma ci sama diggante yonante bi loo xam ne tax na geesootuma ku may Yàlla rek ak yonante bi nga xam ne moo dox sama digganteeg moom. Luy nuru buuru àdduna mbaa jekki di làmbatu ba xam fu may aw, loolu weesu naa ko. Li ma Yàlla wan ci sama digganteeg moom ak ci sama diggante yonante bi daal day ma doyloo sëkk ba geesootuma ku may Yàlla ak yonante bi. Te yow nag maa ngi lay sàkkul ci Yàlla moomu mu defal la loo xam ne dalay dolli pastéef. Maa ngi sàkku ci moom it mu defal la loo xam ne ñu bare bari ci say kem, ñu bare bari ci ñu mel ne say moroom danañu la ci ñee tey jii ak ëllëg joojee. Kon na sa bakkan dolli koo tey, sa xol dolli koo sedd. Wa aleykum salaamu wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Wasala aksina ilayka lañ ci teg, daa mel ne wasala aksina ilayya jëm ci man xëy na la doonoon. Kitaabaaka sa ñaari bataaxel jawaabayni bi muy ñaari tontu la ka ñeel la. Amal jawaabu ndaal tontu la fii anil biiri ci mbirum teen ba. Danga jàng fii anil biiri def ko yaa, waaye woyofal rek la. Al biiru bi firib teen ci am sa gi mooy cosaan. Fa jusiita Yàlla na dolleef la xayran yiw, wa kufiita te Yàlla na fegaleef la dayran lor. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Mu ne maam Ceerno sa ñaari bataaxal yi nga xam ne ay tontu lañu jëm si ci man jot naa ca. Mbirum teen ba nag moom li ma ci wax mooy yal na la Yàlla doole fay aw yiw, doole laa fegal lor. Wa aleykum salaamu wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Wasalat aksina ilee jëm ci man baraawatuka sa bataaxel allati ba nga xam ne lam ara mësuma gis baraawatan bataaxel at xala bu gën a diis min xaaji moom xale ci sama kaw. Fama la nga xam ne fii xaa nekk na ci bataaxel boobee muqaddamatun tiqaamillaahi tàmbalib fayantoog Yàlla la tabaraka wa taala min ulaikal ahdaay ci yooyee noon. Ndax su borom moo ne inna naka nun muntaqimoona way fayantoo lanu minal mujrimiina ca way tooñ ña. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Sëñ bi daa tontu maam Ceerno ne ko wa aleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakaatu, mi delloo nuyoo ne ko nag sa bataaxel bi agsi na, waaye day bataaxel la boo xam ne Musuma jote ci yow bataaxel bu na diise ci man, ndax li nga wax tàmbali fayantoo la bu Yàlla tàmbalee fayantoo ci noon yooyee. Su borom mi ne inna minal mujrimina muntaqimun, li nga wax nii tàmbali fayantoo la bu mu tàmbalee fayantoo ci noon yooyee. A'uudu billahi teg ci wa inni uhiiduha ak rabbi a'uudu bika teg ci bismillahi rahmaani rahim teg ci wa sallallahu taala ala sayidina wa mawlana Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa sallama tasliman. Amma baadu, fal ya'lam na xam kullu man képp koo xam ne waqafa taxaw na ala haadal xatti ci mi la mbind, aw ala xattin wala ci am mbind nuqi la moom toxaleef na ko minhu ci moom, walaw bi wasaa'ita ak doonte ci ay diggale diggale la, ni anna kaatibahu naka aji bindam jaxala def na kulla man képp koo xam ne taallaqa aju na bihi ci moom li wajhillaahi ngir jëm Yàlla taxala alkarimi Yàlla mi aji tedd, tilmiidan muy ab dongo wa muriidan tey ab taalibe laxoo ñel ko li wajhillaahi ngir jëm Yàlla taxalal karim fi dunya ci àdduna wa fil aaxirat ak ci alaaxira, taaliban mbir mu muy aji sàkku minallaahi ci Yàlla tabaraka wa taala an laa yuddu xilamu bañ a dugal kulla man képp koo xam ne taxalaqa aju na bihi ci moom li wajhihi ngir jëmmam ja alkarima ji aji tedd naaran sawara, wa an yusxidahu ak mu texeel ko saadatan texe laa shaqawata bug dee texee di ba àndaxaa muy nekk ci gannaaw abadan mukk, bi jaahi wasilatihi ci darajay wasilaam wa waasitatihi tey ab diggaleem ak Yàlla sayyidil awwalina mi sangu way njëkk ña wal aaxirina ak way mujj ña, te sayyidina wa mawlana Muhammadin sallallahu taala alayhi bi alihi wa sahbihi wa sallam wa baraka, daaneele subhaana rabbika ba walhamdulillahi rabbil alamin. Gannaaw ba mu jiitalee tàmbali boobe dane képp ku yem ci mbind mi nga xam ne maa ko bind, wala sax ñu toxale ko ci bindaat ko feneen mu dox ba yem ca, doonte sax mbind mi ki da koo sotti keneen sottee ko ci moom, keneen sottee ko ci moom, yooyu rek ku dox daal ba yem ci mbind mi moom mbaa muñ ci sottee na ko wóor ne man mi bind lii képp ku jàpp ci man te Yàlla tax def naa la ab dongo, def naa la ab taalibe te Yàlla tax, def naa la ab dongo, def naa la ab taalibe àdduna ak àllaaxira te Yàlla tax, te it maa ngi lay sàkkul ci Yàlla mu musal la ci sawara te defal la texe goo xam ne ak ñàkk texe du ci topp mukk mukk ci daraja yi ki nga xam ne moom laay liggéeyal mu yonante bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. A'uudu billahi min ash-shaytaani rajim moom la njëkkee teg ci wa inni uhiiduha teg ci rabbi a'uudu bika door a bind nag bismillahi rahmaani rahim wa sallallahu taala ala sayyidina wa mawlana Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa sallama tasliman, ne alhamdu lillahi rabbil alamin wa salaamaahu teralam ak jàmmam ala xayril alamina Yàlla nekk ci ngën ji mbindéef yi. Amma baadu fal ya'lam na xam kullu man képp koo xam ne sa yaqifu xalsat naa taxaw ala haadihi ci lii bi anna haza ci naka lii tambihun ak yeela laka ñeel la xalaa sababi maji haadihi barawati ci sababus dikkub bi ne bataaxel ilee jëm ci man. Wa huwa moom mooy anna Allaha tabaraka wa taala ja'alani def na ma xalaa maqaamin ci ab maqaama satarahu ba suuturaal na ko xan xëyri xëyril aalamina walis kudul ngën ji mbindéef yi. Wa ana te man laa ahtiku duma xotti daalika sitra soosee sutura. Fa bi daalika ci loolee laa atlubu duma sàkku cheykhan ab sëriñ wala tilmiidan du caageenu ab dongo. Fa man allamahu koo xam ne xamal na ko allahu Yàlla tabaraka wa taala shay'an dara mimma ca la nga xam ne hunaalika nekk na foofee fala yasiidu ni duma dolli illal hamda ndare Ak cant wa shukr ak ngërëm. Wa man lam yaalam, koo xam ne xamut, shay'an dara, min dalika ci loolee, fala yusi uni du ma naqari dalika loolee. Wa man lam yusawi, koo xam ne yamaliwut, bayna iqbaalil xalqi diggante dëgg maluk mbindeef yi, ilayhi jëm ci moom, wa idbaarihim ak seenug wan gannaaw, anhu walis ko, fii qalbihi ci xolam, fa huwa moom baidun aji sori la, minallaahi ci Yàlla, tabaaraka barakeel na, wa taala te mu kawe, wa min rasulihi ak ci yonanteem ba, sallallahu taala alayhi bi alihi wa sahbihi wa sallama wa barak. Wa ana te man mundu jazabani diirub ñoddi na ma allahu Yàlla tabaraka wa taala ilayhi jëm ci boppam, bi rasulillahi ànd ak yonante Yàlla bi, sallallahu taala alayhi bi alihi wa sahbihi wa sallama wa baraka, xan jamihil alamina walis mboole mbindeef yi, mahal qur'aani ànd ak alqur'aan, wal xadis ak hadis, wa xayrihima ak lu dul ñoom ñaar, ila waqti kitaabati ba ci waxtu sama bind gi, li haza ñeel li, xadiimun ab liggéeykat laa. Xadiimun moo dellu ci wa ana jee nga xam ne ca la teg mundu jazabani li rasulillahi sallallahu taala alayhi bi alihi wa sahbihi wa sallama wa barak, bi maa ci loo xam ne lam yaxdim mësta liggéeyal laxoo ñeel ko bi ci moom xayru saxaabatihi lu may ay saxaabaam, alayhim Yàlla na doolee nekk ci ñoom ridwanullahi ngërëmul Yàlla taala. Fa man shaa ku mu soob fal yu'min na gëm, wa man shaa ku mu soob fal yakfur na weddi. Mu teg ci nag subhaana rabbika banam daanoo. Suñ bi daa ubbeekoo a'uudu billahi teg ci wa inni u'iizuha ak rabbi a'uudu bika, ni mu koy ëppoo tàmbalee mbindam yu bare bari ci li mujj bind ci kaw suuf. Dal cee teg bismillahi rahmaani rahim, teg ci julli ci yonante bi, daal di ne gannaaw loolu nag képp ko dox ba yem ci lii nga xam ne maa ko bind, na xam ne daa am lu ma bëgg a yeete ci sama mbirum bopp. Mooy Yàlla dama teg ci maqaama boo xam ne maanaam daraja joo xam ne umpale na ko kudul ngën ji mbindeef. Maqaama la boo xam ne da ko suturaal, nanguwut kenn ku ma yonante bi xam ko, te nag bëgguma xotti sutura soosee fa ma Yàlla teg, te moom rek moo ko xam ak yonante bi. Bëgguma koo wax, bëgguma kenn xam ko ku may ñoom ñaar. Moo tax duma weesu nag wax li may wax ne Yàlla ma def may buntub yërmandeem ci kaw suuf, ku mu nar ci moom yërmande nga ñëw aw ci buntub yërmande. Ku Yàlla xamal rekk ne buntub yërmande laa, xamal la dara ci la mu ma dencal foofee ba nga ñëw aw ci bunt bi, loolu damay ci dollee sant Yàlla, dolli ko caa gërëm. Ku xamut nag fa ma Yàlla teg ak lam ma dencal ak ni ma defe buntu yërmande, ku xamut loolu it dara duma ca naqari. Ndax mu ne ndax képp koo xam ne mbindeef yépp dëgmal ko ak mbindeef yépp wan ko gannaaw ñooyam ci moom képp képp ci xolam, koo xam ne ci xolam daal xàmmeewut mbindeef yépp dëgmal ko ak mbindeef yépp wan ko gannaaw, kookaay ka jege Yàlla. Waaye képp koo xam ne nit ñi dëgmal ko ak nit ñi wan ko gannaaw, am na ca lenn lum cee xàmmee, na ko wóor ne ku sore sori Yàlla la, ku sore sori yonante bi la. Loolu daa mel ne lu ko Yàlla jagleel la, ndax moom korite gam doon jullee fii mbooloo mi bari lool ba ñëpp mënta dégg kàddoom, ñuy xëccoo lalal ko sajaada ba bari ca bëgg a xeex. Kori googu nee na xàmmewu ko kori ga ko fekk ca tukki ba, te ba julli jotee mu waaj dem ca barab bu mën a jullee di xaar ba xam ne na gis kennam déet. Xaar xaar gisul kenn kenn, ñaari gone yu jigéen rek ñoo fa nekkoon. La muy def yéem leen ba ñuy ree bay bëgg a daanu, ndax rek xamuñu luy julleeg lu ko nuru. Amutoon lum def murum koor, te mu ne bu ko amoon it du gis kum ko jox. Nee na Yàlla def na xàmmewut yaari julli yooyu, nee na yaari julli yi xàmmewu leen ci xolam, mi kiimtaan gu rëy rëy. Mu tekki ne man nag ba ma Yàlla ñoddee boole maag yonent bi, boole maag alquran, boole maag hadis, daal di may ñoddil boppam. Booba ba nii may binde lii may bind nii, doonuma lu may dëgg-dëggi jaamu bi Yàlla buy saxoo liggéeyal yonent bi, liggéey boo xam ne kenn kenn mësu koo liggéeyal ku may saxaabaam ya. Ne loolu mooy li am, ku mu soob gëm, ku mu soobit weddi. Bi ci topp nag daa ubbi ko a'uuzu billahi, teg ci wa inni u'iizuha ak rabbi a'uuzu bika, bind bismillahi rahmaani rahim, teg ci minni tukkee na ci man ilaa muridi jëm ci sama taalibe Ibrahim, bushaaratun xibaaru mbégte aw saltuha bopp àggale naa ko ilayhi jëm ci moom min rabbihi tukkee ci boroomam tabaraka wa taala. Wa hiya moom mooy anna rabbahu naka boroomam tabaraka wa taala yun jiihi dana ko musal min kasirin ci lu bari minal makaarihi ci ñu sib yee ñuy bañ, allati ya nga xam ne kaanat nekkoon nañu mutawajjihatan di aju jublu ilayhi jëm ci moom qabla haadihi saaxati njëkk wile waxtu, wa surifat te wëlbateef leen xanit tawajjuhi walis jublu ilayhi jëm ci moom bi sababi hubbihi ci sababu soppam nga jiddan lool li kaatibi haadihi lxoroofi ñeel aji bind yi lay araf wa xidmatihi akuk liggéeyalam li kaatibi haadihi lxoroofi ñeel aji bind yi lay araf. Wallahu ala ma naqulu wakiil wa xasbunallahu wa ni'mal wakiil subhaana rabbika ba na mu daanoo. Te ne lii daa bàyyi ko ci man jëm ci sama taalibe bu tudd Ibrahim, muy xibaaru mbégte boo xam ne daa bàyyi ko ci Yàlla, ma àggale ko ko, jottali ko ko. Te loolu mooy am na yu baree bari yoo xam ne yu ñu taamu wut la, yu naroona daanu ci kawam njëkk waxtu wii. Yooyu yëpp nag Yàlla musal ko ca, te dara taxut kat Yàlla musal ko ca lu may sopp gi mu sopp ki bind araf yii ak liggéeyal bu mu koy liggéeyal. Moom sëriñ bi bind araf yi ne sopp gu ko Maam Cerno sopp lool ak liggéeyal gu mu koy liggéeyal lool moo tax Yàlla musal Maam Cerno ci yooya nga xam ne yu ñu taamu wut la, yu ko dëgmaloon naroon daanu ci kawam, Yàlla wëlbati yëpp yëpp ba dara daanuwu ci kaw Maam Cerno. Taalim li ak xamle la. Inna rasulallah naka yonante Yàlla ba sallallahu taala alayhi wa sallam Samiha dégg na alqasidata qasida ga allati ga nga xam ne axasduha jàppe naa ko min qawlillahi ci wax Yàlla ci tabaraka wa taala wa innaka la ala xuluqin azim. Wa sarrahu te bégloo ko maa la nga xam ne xaalahu wax na ko Muhammad Abdullah fi madhi tilkal qasidati ci tagg googi qasida. Wa waxadate mu dëxal laxoo ñeel ko bi anna laaha ci naka Yàlla tabaraka wa taala yaasimuhu dana ko musal min dammatil qabri ci tàppuk bàmmeel, mel ne tancuk bàmmeel. Wa annahu ak naka moom yadxulu dana dugg aljannata ajjana bi xëyri xisaabin ci dul xisaab. Sëñ bi ne lii da ciy xamle, bëgg ñu xam lii. Kon xëy na ko bind maam Cerno bëgg ñu xam ko. Mu ne yonante bi dafa dégg xasida gi nga xam ne ci laa ko doon tagg te tënkee ko wa innaka la ala xuluqin azim. Sëñ bi nag xasida yu mu tënkee wa innaka la ala jooju dañoo bari lool, am na sax fi dajalee yenn yi ñu bari lool. Muqaddamatul amdaax nag siiw na ci lool te mel na ne moom moo ci gën a rëy. Sëñ bi ne yonent gi daa dégg xasida googu, dégg it la ca Muhammad Abdullah wax di tagg xasida gi. Boroom xam-xam dégg xasida bég ci lool tagg xasida ga yàgg naa am. Muhammad Abdullah nag bi sëñ bi defee xasida go innaka la ala xuluqin azim daa dégg xasida gi tagg xasida ga. Mu ne yonent bi nag bi mu déggee xasida googu dégg nag la ca Muhammad Abdullah moomu wax, la ca Muhammad Abdullah wax daa bégloo yonent bi ba mu wax ko ne ko lu yàgg-yàgg li ñu wax tàncug bàmmeel Yàlla musal na la ca te da nga dem àjjana te kenn du la xisaab. Nga xam ne kon Muhammad Abdullah la wax ci xasida ak sëriñ bi ci la yonent bi bég ba dik ko ne ko yow mucc nga ci tàncug bàmmeel te da nga dugg àjjana te kenn du la xisaab. Wa surra te bégaleef Rasulullah yonante Yàlla bi sallallahu taala alayhi bi alihi wa sahbihi wa sallama wa barak bi qasidati Abdillahi Salim ibni Cheikh Muhammad ibni Hanbal wa qad waada te mu dëxal la ñeel ko bil xismati ci ak mucc min fitani dunya ci fitnay àdduna wal axirati ka axihi ni ki mbokkam ma Ahmad wa samihi ak turandoom wa samiyihi allasi ma nga xam ne saara doxoon na maaxoo ànd ak moom wa Ahmad al Muqri. Mu ne ki ñuy wax Abdullahi Salim am na xasida gu wax, man naam daa jëm ci sëriñ bi ndax moom mel na ne siiw na ci tagg sëriñ bi. Mu ne Abdullahi moomu daa am xasida gu wax, yonante bi bég caa bég ba daxal ko ne ko mucc nga ci mboolem fitnay àdduna ak alaaxira. Sa mbokk ma ñuy wax Ahmad ak turandoo bi nga xam ne moo ànd ak moom it ak Ahmad al Muqri, ñoom ñëpp Yàlla musal na leen ci fitnay àdduna ak alaaxira. Wa mimma bokk na ci la nga xam ne surra bégaleef na Rasulullah yonante Yàlla bi sallallahu taala alayhi bi alihi wa sahbihi wa sallama bihi ci moom. Bihi daa dellu ci wa mimma surra makaati bi sama mbind yi allati yi nga xam ne katabtuha bind naa leen min xaami jay sachin tàmbale atum jay sas ilaa xaami bak sachin ba ci atum bak sas. Fa innaha naka ñoom ahab ñoo gën a sopp lillahi jëm ci Yàlla Wa ila rasulihi alayhi salaatu wasalaam min gayril qur'aani, ci ludul alqur'aan, wa gayril xadiisi, ak ludul hadiis, xatxan, ci lu dog, mooy ci lu amul werante. Wa ma manaxanii, aayewuma, min izhaariha, ci seenug feeñal, illaa kawnuha, ndare seenu nekk, lillahi, di ñeel Yàlla, waxdahu, moom rek, wa li rasulihi, ak ñeel yonanteem ba, alayhi salaatu wasalaam, bi alihi wa sahbihi faqat dong. Lawla dalika, bul ko nag loolee, la tabayyana, kon leer, kon bir, te mooy leer, li jamihil awliyaa yi, ñeel mboolem wàllu yi, wal xulamaay, ak way xam ñi, maa la nga xam ne xultuhoo, wax naa ko, fiihaa, ca ñoom. Waqad axbarani, xibaar na ma, rasulullahi sallallahu taala alayhi wa sallam wa barak, anna makaatibi, naka sama mbind yi, ahab, ñoo gën a sopp, ilallahi, jëm ci Yàlla taala, min kulli salaatin, ci gépp julli, wa min kulli madhin, ak ci wépp tagg, xayri salaatihi, wudul julleem ga, wa taslimihi, ak dolleem ga salaam, taala, kawe na moom Yàlla, wa xayri madhi, ak ludul aw taggam, la xoñal yonante bi alayhi salaatu wassalaam. Mu ne nag mbind yi nga xam ne moom laa bind, tàmbalee ci at maa demee ca géej ga ba ci atum baksas ba mu nekkee gànnaar foofe nga xam ne at moomu ca la jote woon wirdu wa. Mu yonante bi daa bég ci li ma bind ci diggante boobu lool. Mu dellu baamuwaat la waxan ci mbind yooyu ne bu alquran jàlleek hadiis, ñoom la Yàlla gën a sopp, ñoom la yonante bi gën a sopp ci mboolem xeeti mbind yeeg taalif yi. Loolu na koy baamu ay yoon yoon, wax ne gannaaw alquran ak hadis, lim bind ci diggante boobu la Yàlla ak yonante bi gën a sopp, gën a taamu ci lépp lu bokkut ak mbind yooyu. Mu ne nag li teema feeñal mbind yooyu kat mooy rek ndegam Yàlla rek rek tax ma def ko ak yonante bi. Loolu rek moo tax ma di ko làq, di ko suturaal, duma ko feeñal te bëgguma ku ko sotti mbaa ku ko feeñal. Bu lu ko nag loolu ma génne ko ba boroom xam-xam yi ak xeej Yàlla yi muy wàllu yi yépp gis laa ca wax ak la ca nekk. Mu ne yonante bi ci boppam xibaar na ma ne ma gannaaw julli gi saa boroom di julli ci man ak tagg yu ma taggal boppam, Yàlla saa boroom sa julli ci man la gën a sopp ci mbooleem julli yi julli ci man, saw tagg it la gën a taamu ci mboolem tagg yi ñu may tagg. Dane ko saa boroom daa wax ne mook ay malaakaam dañuy julli ci man. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluuna ala nabi. Ko it Yàlla dama taggal boppam ci alquran ñu di ko jàng, waaye nag gannaaw julli gi Yàlla julli ci man ak tagg yu ma tagg, sa julli ci man ak sa tagg gi nga may tagg, gi nga may tagg da Yàlla gën a bëgg ci mboolem xeeti julli yi ñu julli ci man ak mboolem xeeti tagg yi ñu may tagg. Muy waxad axbarani rasulullahi sallallahu taala alayhi wa sallam wa barak anna makatibi ahabu ilallahi taala min kulli salaatin Wa min kulli madxin gayri salaatihi wa taslimihi taala wa gayri madxihi la alayhi salaatu wassalaam. Bi itam daa ubbi ko a'uudu billahi ak rabbi a'uudu bika, daal ci teg bismillahi rahmaani rahim. Min abdi rabbihi, bàyyi ko ci jaamub boroomam Ahmad ibni Muhammad ibni Habibillah, xasamahullahu taala wa waffaqahu wa tawallah. Bàyyi ko na ci moom salaamun ab nuyoo taamun buy aji mat, tayyibun bu di aji teey, ilaa jamihil mu'minina jëm ci mboolem way gëm ñu góor ñi, wal mu'minaati ak way gëm ñu jigéen ñi, wal muslimiina ak jullit ñu góor ñi, wal muslimaat ak jullit ñu jigéen ñi. Amma ba'du, fa kullu man képp koo xam ne ataakum dikkal na leen yéen góor ñi, aw ataakunna wala mu dikkal leen yéen jigéen ñi, waxaal te mu wax lakum ñeel leen yéen góor ñi, aw lakunna wala ñeel leen yéen jigéen ñi, ne inni naka man atlubu danaa sàkku minkum ci yéen, minkum ci yéen góor ñi, aw minkunna wala ci yéen jigéen ñi, maalan alal, aw wala mu ne leen inna nii naka man amurukum dinaa leen digal yéen góor